Nekkul li nga xamante ne moom lañ koy jiiñ.
Waaw, d'abord soxna Mariama, réglé nga sax yow benn amalgame boo xam ne nit ñi ngi koy def, boo xam ne il faut ma lever ko d'abord ci coow loolu. Ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi, amul kenn ci ñun koo xam ne mos na jiiñ Wally Seck ne ko yow góor jigéen nga. Loolu c'est important aussi ñu leeral ko. Sénégal nag dañuy def tell ma rajax, ku ci nekk naan Wally leen ko jiiñ du loolu et cetera. Ñun jiiñ ñu ko góor jigéen. Loolu moo tax sax d'ailleurs man rafetluwuma jooy Iran Ndaw yi ak loolu mu wax ci interview am boobu nga xam ne jàllale nañ ko ci yenn médias yi, parce que Iran wax ji da ko wër a wëral, duutul baaraam wax ji. Ñun Iran moo la gën a xam ne ñun néewun ma Wally Seck góor jigéen la. Loolu c'est important. Kon Iran bu mu def amalgame di wër wëral, donc na wax ci wax ji. Wax ji mooy dañ ni Wally Seck day jàppale ñi nga xam ne ay góor jigéen nañ, te loolu dañ ci am ay firnde. Loo tax Iran lan mooy position am ci loolu? Na wax ci loolu. Maanaam Wally Seck leen koy jiiñ du moom góor jigéen la, déedéet. Ñun kenn sañu fee jiiñ kenn góor jigéen te amoo ci benn preuve. Ñun fii Sénégal, man même ñun fii lim naan ay góor jigéen lan, man amaguma benn preuve ci ne ay góor jigéen la ba mu leen ko. Mais nag ñun ñëpp dañoo xam ci àdduna bi ne góor jigéen ñi dañoo am ay objectifs yu nu am yoo xam dañuy lawal seeni signe, parce que lu ci nekk daa am ay mandarga.
Wally Seck wax na ne carrément promouvoir li nga xamante ne moom moo di homosexualité, bien que bañ ko ci njëkkee interpellé par rapport ak sac bi mu yore woon, xotti na ko, t-shirt Gay Pride bi waxoon na ne yëgu ko, genre day teg ay explication wala excuse yoo xamante ne nii ndax dafa leen a doyul, moom moo tax ngeen di wax wala lan.
Waa, mais wax ko. Waaw soxna si, yow sax yaa ko waxal sa bopp. Xam nga olof yi dañ ni fot ci ndab fotati fotati day bëgg a nekk nag nuru ak fuqale. Boo fotee benn yoon ci ndab li, wax dëgg yàlla nag war ngaa mën a fexe ba doo fotaat. Waaye fot fotaat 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 ci même ndab li, kooku ko def fuqale sa fuqale kenn mënu ko werante. Kon nag Wally Seck bu ku mu yab Wally Seck, comme ni nga ko waxee, lim bi daa bari. D'abord damay départ du moom rek moo fi artiste. Lu tax moom rek lan koy waxal? Te moom boo commencé ci waajuram, woy na fi ba ni yàlla defee li gën, ñu ngi koy ñaanal njëggalal yàlla. Kenn mësu koo dégg ci loolu, mësuñu koo dégg tamit ci ay ñi jamono woon ak waajuram wu góor nekk ay woykat, kenn mësu leen cee tudd. Te pourtant ñu ngi leen di tudd ci leneen, mais ci ngóor jigéen gi kenn tuddagu leen ci. En tout cas même kenn tegagul baaraam ne def nañ ci nangam. Ay moromam yi muy woyandool, lu tax tudduñu leen ci? Lu tax toujours moom kese lay doon? Loolu rek war naa firndeel ni moom kon yaa problème. Donc Wally, ñun amuñu benn xaar ma yàlla ak moom, ñun yéene wuñ ko dara lu bon, parce que Wally xale la. Ñiy ruube di tudde seen bopp ay fans Wally laa bëgg ñu arrêté, ñooñ ñoo ko nar a dugal ci guuta. Parce que bu fekkente ni moom dafa nekk ci jafe-jafe, gis nga sa nit bu nekkee ci erreur da nga koy ñemee wax dëgg, mais bu fekkente ni dañ koy kañ ci loo xam du dëgg, dañ koy suuxal. Moom Wally Seck lii mënu cee am ndam, moo la ko gën a xam. Parce que ñoom bu fekkee man procès bi moo tax ma bëgg mu am, man fi mu toll nii procès bi su amul dinaa am déception, parce que man procès bi commencé woon naa ko waajal. Bu ko defee ñaari camp yi taxaw, ñoo xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw Wally Seck, parce que Wally du suñu objectif ñun, ah Wally du suñu cible. Xam ñun lu ñu bëgg a xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw Wally Seck, parce que Wally li mu def nii tëbul tëb def ko. Ku ne xam na ni plainte bu toll noonu ngay taxaw di plainte ab imam boo xam ne wóor na ni ab boo ko plainte dana andi ay coow. Kon nag moom Wally su defee plainte bi, ça veut dire que am na ñu nekk ci ginnaaw. Man moo tax bëggoon naa vraiment, te loolu laay ñaan ba léegi, même fekkente ne na ni ma dafa bëgg a retirer plainte bi, plainte bi bu ko retirer na l'action publique continuer, parce que lii c'est très sérieux. Sénégalais dañ ko war a leeral, parce que mbirum homosexualité du caaxaan. Kon man jàpp naa ni retirer plainte bi sax warut a tee action publique bi continuer. Bu ko defee man damaa yàkkamti le 11 août incha allah. Bu ko defee ñun waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñu dajaloo dem taxaw daal di wone ni ñun ñii kat dañoo bëgg, parce que événement bu rëy lay doon. Bu ko defee ñu jàmmaarloog lobby LGBT bi, ñu xam ñan ñoo fa nekk. Bu ko defee ñoom lobby LGBT bi daañ génn ñëw taxaw, ñu xàmmee leen. Bu ko defee man sax déjà proposé naa ni bis booba nañ ci fësal, parce que Mame Matar bu Jamra am na listu góor jigéen yi yu dal ci kawam yoo xam ne ñoom dañ doon envoyé fara juum ñoom mu yegg ci loxoom. Donc bu bis booba ñu profité ci tamit publier wàlla listu góor jigéen ñi.
Xam nga loolu c'est important. Man yooyu laa doon xaar ci 11 août bi, maanaam ñu profité wàll ci publier liste góor jigéen yi, maanaam Mame Matar jox ñu ko. Man moom bis bu tegoo sama loxo, man Dame Mbodj ma publier ko. Loolu moom du ma ci sax dellu ginnaaw. Loolu maa ngi ciy delluwaat di ñaan Jamra, bu dee ñoom am na luñ ciy seet ak luñ ciy rafetal, nañ ma dimbale rek teg liste bi ci sama loxo. Man Dame Mbodj, bis bu liste bi tegoo sama loxo, Yàlla xam na ko, dama xool ku ca nekk ku ca nekkul, dama naan ko pëy ci presse bi, jox ko journaliste yi ñëpp jot ci. Bu ko defee ñu publier ko mu jeex. Léegi man li ma bëgg a wax mooy procès boobu loolu laa doon xaar, maanaam ñu profité ci publier liste góor jigéen yi ak franc-maçon yi Sénégal yi. Beneen bi mooy ñu xam ñan ñooy lobby LGBT bi bu Sénégal, ñan ñoo ko ŋànk. Bu bis boobaa daan ñëw ci procès bi. Bu ko defee waa Ànd Sàmm Jikko Yi taxawee ne, waa lobby LGBT bi taxawee ne, bu ko defee ñu xàmmee leen, ñu xam yan avocat nu nee nañ daa am poolu avocat. Bu ko defee ñu xam poolu avocat boobu ñan la, yan avocat ñoo nekk Sénégal di défendre góor jigéen yi. Donc loolu donc vraiment ce serait intéressant. Moo tax man procès bi su amul dinaa am déception, wax dëgg Yàlla. Moo tax man bi ma gisee Iran Ndaw di jooy naan non, bu ma xamoon fu Wally dëkk extra, ma ne non non, Iran a arrêté. Ñun wutloowuñ ko benn médiation, ñun defuñu médiation. Oustaz Makhtar Sarr, ku ko xam xam ni ci fitam du dellu ginnaaw, te waxal na ko boppam, nee na bu kenn ñaan comme Wally nee na bo moom bu ko kenn ñaan njëkk, ñun it ñaan loowuñ kenn njëkk. Te ñun Ànd Sàmm Jikko Yi loolu mooy suñ position ba fi ñu toll nii, ñun delluwuñ ginnaaw, parce que ñun plainte bi c'était une excellente occasion pour ñu identifier les deux camps.